Nooru Daarayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde.
Tey nag ñu àndandoo ak yéen fi nga xamante ni moo di Xelcom, di liggéey bi nga xam ne sëñ Cheikh Saliou Mbacke moo ko woote, muy wàllum mbàcc mi. Tey nag ñu ànd ci ñi nga xamante ni ñooy waa fondation Cheikh Ibra Laxasaay liggéey Serigne Saliou, ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ amal fii ci Xelcom. Ñu taxaw ak ki nga xamante ni moo yor wàllum liggéey bi, di jëwrin jiite ñi nga xamante ni ñooy waa fondation bi, muy jëwrin Cheikh Gueye. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jëwrin.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Soxna Mati, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Waa jëwrin Cheikh, buñ bëggoon a xam liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi ko amal fii ci Xelcom, ñu gis ni fi ndongo yi nekkee ak wàllum bernde yeeg xéewal yi nga xamante ni yéen a ngi koy indi fii, naka ngeen def ba mën koo indi fii?
Waaw, lii day du dara lu dul maanaam ay murit yu dajaloo rek, bokk pas-pas, bokk it bëgg-bëgg, moo waral lii. Ñu dajale seeni dërëm ak seeni tànk, lépp lu ñu am ñu dajale ko ngir taxawu ndongo yi nga xay ni sëriñ bi moo ni woon képp ku ko bëgg a jot na jaar si ndongo yi. Waaw, loolu daal moom moo waral lii ngay gis. Góorgóorlu ndongo yi la, seeni dërëm ak seeni tànk moom moo waral lii. Waaw, ñu ngi siy sant bu baax a baax bépp mbokk taalib boo xëy ne ànd nga ak ñun si liggéey bi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di lay wax ni waaw, nii rek la. Ndaxte jàpp naa ni moom si ak dund ba génn àdduna te sax ñaq tuuruwul si liggéeyu sëriñ bi, jàpp naa ne loolu moom xam naa ni jàpp naa ne am na ay risque daal. Moo waral ndongo yeeg mbokki taalibe yëpp ñu dajaloo boole lépp lu ñu am, lépp lu ñu amul it ñu wuti ko ngir daj dab bànneexu ndongo yi. Loolu moo waral lii.
Ah waaw, ñu ngi koy rafet lu baax comme ni mu ko waxee rek. Yaakaar naa ni liggéey moom yomb, rawatina liggéeyal Serigne Saliou Mbacke fii nga xamante ni moo di Xelcom. Jëwriñ Cheikh Gueye, buñ bëggoon a xam ni daayira bi nan la ñuy taxawee fii ci Xelcom, comme ci maanaam yéen daayira la wala da ngeen a ànd ak ay mbooloo rek ñëw?
Waaw, lii nag fondation la, fondation Cheikh Ibra Laxasaay liggéeyal Serigne Saliou. Moom mi ngi taxaw waxtu wi daaw si mbàcc mi la taxaw, maanaam ren lay am at. Fondation bi nii ren lay am at. Te barab bii nga xay nii fi lañ toog nii fi la taxee woon, muy Xelcom. Bis yi tamit la taxawee woon, mooy si bis santaane bi. Waaw, fondation la, am na ay mag, am na ay tuutànk, am na ay góor, am na ay jigéen. Waaw, lépp nag boo ko gisee mu mën a jàppandi du lenn lu dul maanaam boole gi ñu boole suñu doole ngir jëmi sëriñ bi. Ndax sëriñ bi képp képp la ñu àndee, moom moo waral lii. Waaye fondation bi daal xam naa ni dañuy sàkk ci mbooloo mi ñu ñaanal leen rek, ndaxte wax dëgg fa Yàlla loo xay ni bi mu taxawee léegi at day toll bis bi Yàlla sàkk ñu ngi gis maanaam góorgóorlu gi nga xay ni moom la ñuy góorgóorlu ba lépp lu ñu def ren bu déwénee ñu xeeb ko. Dañuy sàkk ci mbokk taalibe rek ñu ñaanal leen bu baax a baax, ndax seeni bëgg-bëgg mooy dem ba Xelcom gii nii nga xëy ne moom la sëriñ bi di santaane liggéey bi, képp jëm bépp jëm boo xëy ne yaa ngi fii sa lu jëm sa wàllu lekk ak sa wàllu naan lépp jóge seen loxo.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla, di ñaanit mbooloo mépp ak mbokki taalibe yëpp nañ ñaanal loolu nit ñi, ndax xam naa ne ay ndaw lañ yu am engagement te du bëgg sëriñ bi, te lenn lenn ñor leen lu dul liggéey sëriñ bi kase kase kase. Waaw, dañuy sàkku si mbooloo mi rek ñaanal leen baax a baax.
Waa jërëjëf, comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa ni liggéey bi am na solo, ndax ku xool fii gis nit ñi, gis mbooloo mi ak ni nga xamante ni yéen a ngi koy waajalee ci ndongo yi, muy xéewal yoo nga xamante ni yéen a ngi koy yóbbu ci ndongo yi. Toujours dan naan sëñ Saliou ku ko bëgg a liggéeyal jaare ko ci ndongo yi. Ñu gis ni yéen it seen lépp ndongo yi la. Naka ngeen di jëflanteeg ndongo yi fii?
Waaw, suñu diggante ak ndongo yi moom, jàpp naa ne diggante Serigne Saliou ak ndongo yi la rek, ak diggante Serigne Saliou ak taalibe yi, ndaxte Serigne Saliou bu nee képp ku ma bëgg a dab, ku ma bëgg a jot, da nga jaar si ndongo yi. Loolu wax la, te bépp murit am nga bëgg-bëgg maanaam daj dab bànneexu sëriñ bi, ndaxte donte ku nekk xam na sëriñ bi taxawaay bi mu amoon ci ndongo yi. Jàpp naa ni sunu borom benn nit la ko mayoon muy Serigne Saliou. Waaw, ñun moom xam naa ni sax yooyu wuñ ko, waaye dañ ciy barkeel rek. Boo gisee nag ndongo yi ni ñu def ak ñun ñi, maanaam du dara, maanaam xëy na gars yi wàcce gi ñu wàcc seen bopp ak bëgg gi ñu bëgg ndongo yi ba ñoom ñu yëg ko, ba ku ci nekk si ñun mën naa ne at ba at la ñuy gisante ak ñoom, waaye ku ci gisante ak benn ndongo day mel ni yéen chaque jour yéenay nekk. Loolu nag ñun loolu lañ doon sàkku, loolu lañ doon sàkku sëriñ bi, sëriñ bi defal nañu ko. Maanaam xàmmee gi ñu ndongo yi xàmmee dong tawféex la si ñun. Maanaam sëriñ bi bu ko yemale woon foofu rek ñun bëgg nañ, ndaxte wax dëgg fa Yàlla ku nekk xam na ni nekk ak ay ndaw yombul, métti na lool. Waaye nag bu la sëriñ bi defalee ay tawféex yoo xamante ni bis bu Yàlla sàkk yaa ngi nekk ak ñoom, seeni mbir ak seeni affaire, bis bu Yàlla sàkk sëriñ bi mi ngi lay dimbali ba nga xamante ni maanaam doo jug benn bis sax ba jéem leen a def lu leen naqari. Loolu tawféex la, te jàpp naa ne du ñun, ndax xëy na ñun suñu bopp suñu jëmm yi sax mënuñu si dara, waxuma la ak ndongo yi. Waaye xëy na nag sëriñ bi maanaam bëgg gi ñu ko bëggoon maanaam ci la moom la tuur ci ndongo yi ba ndongo yi def ñu noonu. Waaw, dañ ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di ci woo di wax ni mbokk taalibe yëpp maanaam taxawaay bi dong lañu war a am ci ndongo yi, ndax Serigne Saliou moom maanaam lépp loo xëy ni waroon na ko def, def na ko. Ndax Serigne jëmm ju mel ni Serigne Saliou, comme li ma faral di wax, li mu liggéey ci yoonu Yàlla bi, liggéey ko ci arxuraan bi ak ci doomu aadama yi, suñu mbokk taalibe yi, bi Yàlla sàkkee aadama ak Awa ba léegi gisuma ku def lu dab li Serigne Saliou def ci nit. Waaw, kon nag ñun bu fekkee ni ñun sëriñ bi dimbal nañu ba donte benn ndongo boo xamante ni fii lay nekk at, bu la gisee tey ngóob lay gisaat, bu la gisee ngóob ma mbàcc ba la lay gisaat, te heure boo leen gisantee mu mel ni yéen ñaar a nekk chaque jour, loolu tawféex la. Dañuy ñaan Yàlla yokk, Yàlla ñokk, di tamit sàkku si ñoom ndongo yi ndax ñu ñaanal, ndax comme ni ko Serigne Saliou doon waxee rek, maanaam Serigne Saliou tuddeewu leen ay gone, ay kune la leen tuddeewoon. Maanaam lu waaye bëgg na dem si kune mi mu ñaanal leen, te dañuy sàkku si ñoom ñaanal ñu ba ñun yéene bi nga xëy ne am nañ ko si ñoom seen jëmm yi, maanaam ñu def si loo xëy ni sax maanaam xëy na fooguñu ko woon. Waaw, incha allah.
Waa kay jërëjëf, kon xam naa dañuy yemale fii kàddu yi rek ba ci kanam ñu.
Ah, dañ lay laaj. Waaw, asalaamaaleykum mbokk Nourou Darayni TV, comme ni ñu ko waxee woon rek, yaakaar naa ni soxnay fondation bi moom ñi ngi fépp. Tey nag ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Yaa Sooda. Waaw, ñu gën koo xam ci gën a bëgg Serigne Saliou rek. Suñ bëggoon a xam sa liggéey fi nga xamante ni moo di waa fondation Cheikh Ibra laxasaay liggéey Serigne Saliou, ñu gis nga ànd ak ñoom di seen yaay, di seen mag, di seen lépp. Suñ bëggoon a xam seen liggéey bi naka lay doxee.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp. Waaw, di am mbégte nag ci liggéey bi, ndax Sëñ Saliou moom lu ko waaye defar rek sa bopp nga ko defar, ndax moom bañ nañ ko ba moom la ñuy wax borom yërmande. Saliou nag moom dafa nekk koo xam ne moom man dama ko man daal dafa nekk sama lépp rek, mën naa ne ndax man li may wax chaque jour rek, suñu waa kër ñëpp waa kër Sëñ Fallou lañ. Suñu waa kër ñëpp waa kër Sëñ Fallou lañ, waaye man nag man moom laa mës a bëgg ci sama xol. Bëgg naa ñëpp nag, waaye man daal moo mës a nekk sama féete, ndax tamit moom laa mës a gis ci waa kër Sëñ Touba yi. Toog ci kanamam, toog naa ci kanam bi ma njëkkee toog ci kanamam, am yëg-yëg boo xam ne ci moom, yëg-yëg boo xamante ne daal yëg-yëg bu may yëg ba fi ma toog nii la. Boo waral nag wax dëgg Yàlla depuis boobu ba léegi man daal sëñ bi daal moom, man daal sëñ bi daal lu ma ci bëgg a wax rek, ndax nit boobu sëñ bi bu ma njëkkee toog ci kanam mu yëkkati ñaari tàngal jox ma, ma lekk. Bi ma lekkee tàngal bi ma ñëwee wax ko sa maam sax dana ma lu tax andi woo tàngal yi, ma ne ko maam dama ko yee fi ma toog. Leneen ak leneen noonu, leneen ak leneen noonu. Fondation bi nag man dama ne sëñ bi lu ñu ne rek sëñ Saliou luñ ko tudd, man lépp luñ ko tudd rek man damay jaral lu ne, ndax man daal mënuma wax daal, mun sëñ bi daal mënuma ci wax daal, kontaante daal lay am ci moom ak mbégte mi, ndax budul dara sax yëg barki dem bi may ñëw ak bi may ñëwee ba fii tamit am naa loo xamante, parce que feebar naa, ku ne xam na ne feebar naa ma toog, waaye ñaan gi ma ko ñaanoon, parce que dama ko ñaan ne ko damaa bëgg a eggali sa liggéey bi, te bi ma koy wax sonn naa trop, parce que ku dem ba nekk urgence di wax ne damaa bëgg a eggali sa liggéey, ak dogu gi ma ci dogu noonu, ba bi ma génnee médecin yi ma doon faj dañ ma ko doon wax ne ma ban liggéey ngay eggale ji, ma ne ko njëriñ ma njëriñ jooju li ma ko ñaan noonu mu defal ma, ma ñëw ba fii nag di ko ñaan rek mu may ma wér gu ma ko mën a liggéeyee. Loolu rek laay ñaan, di ñaanal waa fondation bi ñëpp nag, ñëpp lépp luñ fi fas ak luñ fi dogu si ak lépp luñ fi ut si, Yàlla na leen ko suñ borom defal. Te sëñ bi attan na lépp, attan na lépp. Maa ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sama xol nag moo sori, parce que diggante bi yàgg na yàggul, ndax semaine du dara nga feebar ba génne sa xel ci àdduna di wax loolu ñëw fii, moo tax daan naa am yëg-yëg de, waaye tey amaat naa fi yëg-yëg boo xamante ni mënu ma ko wax. Maa ngi leen di jaajëfal.
Ñu koy jaajëfal bu baax yaa Sooda moom, comme ni mu ko waxee woon rek, semaine bii ñu génn feebaroon na ba ñëpp jaaxle woon lool nag, te li muy feebar feebar Serigne Saliou rek la fa doon tudd, ba médecin yi di ko laaj, mu tax mu jaayante ni mu jaayantee woon ca feebar ba ni Serigne Saliou damaa bëgg a mottali sama yéene liggéey bi ci Xelkom. Moo tax nag loolu nag xam naa ne moo tax mu tuur ay xéewal. Ñu koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool ànd ak wér, barke Serigne Saliou.
عليه صلاة الله ثم سلامه بآل بما كل مسلم. إلهي على خير البرايا محمد أدم سرمدا صلاة وسلم مع الآل والأصحاب كلا ورلني سريعا إلى وأولي وعلمي. إلهي علي كوني قديمه وكوني قديما لكل وفهم. إلهي من الوهاب أعطي تبررا وكسبا وإلهاما وليس وألهمي. توجهت للفتاة يأتي
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Nourou Darayni, comme niñ ko waxee woon rek, yaakaar naa ba tey ñi ngeeg waa fondation Cheikh Ibra Laxasaay liggéey Serigne Saliou. Tey nag kii ñu jàkkaarlool mooy jëwriñ yi nga xamante ni moo jiite wàllum café gi, muy jëwriñ Laay ak jëwriñ sëñ Modou. Suñ bëggoon a xam tey ji wàllum café gi, comme yéen moom yaakaar naa yéen a war a yee nit ñi pour ñu dem tool ya de.
Waaw, ginnaaw bañ leen nuyoo, di rafetlu tamit li ngeen di def nii, di sant tamit ki nga xamante ni moom moo waral liggéey bi di Serigne Saliou Mbacké. Waaw, di kontaan ci yéen tamit bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, ci sa question laay tontu. Yaakaar naa ne ñun moom li ñu war bu ñëwee fii mooy topp seen bëgg-bëgg rek, mooy di fas yéene tàngal café gi ba mu tàng, di ko jox jaamu Yàlla yi. Ndax indi wuñ ko fi pour dara, dañ ko fi indi pour jox ko jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk. Waaw, pour jox leen ko ñuy xéewalu bu baax a baax, di sant tamit bu baax a baax a baax ci loolu.
Ah waaw, sëñ Modou, ñu ngi kontaan bu baax ci wax ji, am na solo lool. Waaye buñ bëggoon a xam comme wàllum café gi, yéen café gi naka ngeen koy dundee chaque jour? Yéen a ngi segg wala par heure ngeen di segg?
Waaw, café gi moom comme ni ngeen koy bëggee rek, ñun seen bëgg-bëgg rek la ñuy topp. Waaw, ndax bëgg nañ saa yu ngeen bëggee café rek, bu nga ñëwee fekk mu tàng. Waaw, moom taal bi du fay, taal bi du fay. Wala bu fayee tamit thermos yi dina fees dell ak café. Saa bu ngeen maree rek da ngeen ñëw naan, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, café gi moom du wàcc moom.
Du wàcc mukk.
Déedéet.
Waaw, kon xam naa ne ñu ànd rek daal dem ci ñi nga xamante ni ñooy waa jëwrin raxas. Comme jóge nañ ci jëwrin café gi, ñu dem ci jëwrin raxas, fas yéene àndandoo rek ñëw ci jëwrin raxas. Comme niñ ko waxee woon rek, ñu ngi nii, comme fondation bi dafa bari ay poste, bari ay jëwrin. Jóge nañ ci jëwrin ju mag yi nga xamante ni moo di jëwrin Cheikh Gueye, ñëw ci jëwrin Laay wàllum café gi. Ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni nag moo di sëñ Fallou, moom moo yor wàllum raxas bi. Wàllum raxas bi naka lay demee fii?
Raxas moom muy ndiru. Salaamaaleykum mbokku jullit, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke alxalifa xam di taarif seen murid, mu ñaan fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal taalibe bu mag bi nag, Sëñ Moodu mel mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal si buntu Sëñ Tuubaa muy Sëñ Moodu Mustafaa bu bàyyi soxal, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di ziaraat waa fondation Cheikh Ibra, di ziaraat site bi ñu topp muy Nour Darayni TV. Waaw, yaa mati di leen ziar bu wér a wér, di leen wax raxas moom leen lay demee moom, maanaam lépp lu waa waañ taqal moom rek ñu raxas ko, te pare nañ lépp lu gaa yi taqal si xel ko mi ñu raxas ko mu set wicc. Raxas yomul fii rek de, jàpp naan sa raxas le 28 la ëpp, ndax fii jàpp naan fii raxasuñ ci dara, ndax ñaari bërigo moom sax moom ngay teg. Xam naa ne sax liggéey bi moom liggéey yuusu la, ndax jàpp naa ne liggéey moom moo si gën a vee.
Waaw, buñ bëggoon a xam yow liggéey bi ñan nga ko bokkal comme wàllum raxas bi?
Waaw, raxas moom ñi nga bokk ak jëriñ Yuusu ak jëriñ Jili ak jëriñ Sukori. Boo ñëwee soxna nga ñëw si soxna Adama Saw, am na soxna yeneen soxna yi sax ñëwuñu, soxna ab saak ñoom Kumba Sugu ak ñoo Awa Juuf. Waaw.
Ah, kon ñu lay jaajëfal bu baax sëñ Fallou, jëwriñu raxas. Ñu dem xool yeneen jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk ci kii yi tamit. Collation. Ma jàll ak nga de. Asalaamaaleykum sëñ Ahmed, ñëwal ay ca jëwriñ waañ yaa ngoog de. Waa waañ Ahmed jógal. Waa ñi ñooy waa collation. Comme niñ ko waxee rek, yaakaar naa ni ba tey ñi ngi waa Nourou Darayni TV fii ci Xelkom. Tey nag ñi ngi fii ci waa collation, jàkkaarloog jëwrin bi muy jëwrin Ahmed Naar. Collation moom mooy lan? Comme ku bëggoon a xam collation mooy lan, jëwrin Ahmed?
Auzubillah, bismillah, barke borom Touba. Ñoo ngi nuyoo di siyaar, gis si nuyoo beeg siyaar bi xalifatu xam di taifatu muridiyya Cheikh Mamadou Mountakha, mu yàgg fi loolu te wér. Ñoo ngi siyaar si am na Modou Menda mooy mu yàgg fi loolu te wér. Di siyaar mbokk Nourou Darayni TV, di siyaar jëriñ liggéey sëñ Cheikh Gueye, Noonu la ñuy ziare yaa Amatu Mar, di siyaar mbokk taalibe yëpp daal, dem contentement si Xelcom bii ñëw. Nga xamante ni Xelcom bi bërëbu defarukaay la. Waaw, yaa mat nag nga laaj ñu laaj bu am solo, muy nan lay taxawee maanaam wàllum collation bi ak ndékki yi. Soo xoolee ñoo ngi nii si ndékki yi bi ñu tombeek tey ñaareelu bis bi. Tey nag ñoo ngi nii di defar ndékki ay xeetu omelette yooyu noonu. Su si noppee dañuy jublu si jus yi ñu war a defar bu ñu añee pare. Te bu paree dama bëgg a dugg si biir tool yi, fekk mbokk taalibe ne foofu joxe ñu ndékki ak taalibe yooyu noonu waaw.
Ah, loolu de ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax booy xool daanaka yéen moom bu nu naanee kafe rek xanaa ci affaire yi la ñuy jublu, ndax ñi ngi seen sunu gaay yi nekk ci pain au lait yi. Ah, kon xam naa ni ñoom moom du ñàkk ñu am luñ si mën a sànni sax.
Waaw, xam naa du ñàkk sëñ Modou Guèye wala sëñ Modou mi am ñu si sànni. Ndax ñoom bu ñu xëyee 7 heures du matin ba tey ñu ngi ci wàllum xar mburu yi. Ak ndongo yi doon xaw a takku, moo tax dañuy indi ay mburu yu matale. Xam suñ génnee rek léppay mat. Moo tax dama bëgg suñ paree fi rek jubloo ci boole ko génne ko si ndongo, incha allah. Incha allah.
Kon jaajëf jëwrin Ahmed. Ñu ñëw ci jëwrin yi nekk ci pain au lait yi, moom suñu mbokk taalibe bu baax, taalibe boo xamante ne wax dëgg Yàlla dañuy topp saa su nekk rek ci wàllum liggéey bi. Ñu la doon laaj sëñ Mamadou, ziar na la bu baax.
Yaa booy, ñoo ngi sant Yàlla, billaay walaay, xam nga rek dañoo am mbégte quoi, xol mi moo fees, duñ mën a wax billaahi.
Waay waay, yow barkeerlu rek.
Billaahi.
Gis nañ la ci mburu mi te daa mel ni pël nga nag.
Waay waay, gis nga de, gis nga de, xam nga rek am kersa te lu bari moo tax nag. Billaahi, yow moom xam nga gaay yi dañoo baax, ndax fii ku fi ñëw ñu yaatal la, mel ni fii nga dëkk. C'est la première fois ma ànd ak ñoom ñëw Xelcom bi fii nii. Billaahi, mais gars yi dañoo baax, ca kaw ca kanam rek, Yàlla la Serigne Saliou Faye quoi.
Amin amin, ñu bokk.
Ak Cheikh Ibra.
Amin amin. Ah, sëñ Modou Gueye.
Waaw, soxna Mari.
Waaw, ziar nañ.
Delloo ziar wér, yéen a ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci mburu mi de.
Waaw, gis nga de, gis nga.
Mbaa santoo baabu rek?
Non, sant ma baabu.
Ah ah.
Waaw.
Ah, noo gisee affaire yi moom?
Waaw, liggéey bi am na solo, rafet na, macha Allah. Xanaa di ñaan rek sëriñ bi gën a defar lépp te gën a yaatal liggéey bi ba fuñ fépp fuñ bëgg mooy egg fa rek. Ñu am si lu kawe suñu njort, incha Allah. Waaw, liggéey bi moom am na solo lool te taaru na lool tamit, ndax lii moom dafa nekk lu am solo ci diine l'islam sax, ndax fekk nit koo xam ne nii dalay leer na ni kii ku bëgg a jëfandikoo lekk la, nga jox ko mu lekk, loolu dara gënu ko ci àdduna. Waaw, kon ñu gën a santaat bu baax rek te xam ne li ñu yor moom bëri na ñu ko bëgg a am te mënuñu koo am, kon nañ ko téye bu baax rek. Waaw, am na solo lool daal. Waaw, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf. Kon yaakaar naa ni sëñ Ousmane, gis nga waa Nour Daarayni TV, xale yaa ngi nii, soxna yaa ngi nii nekk ci omelette yeeg yenn xeetu baax baax yi nga xamante ni ci lan war a mën a xewlu pour mën a am kàttan ak doole pour dem ca liggéey ba. Ñu leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Ñëw rek jéem a xool nu ni.
شكري ورضواني وحمدي لنافع أتاني بقرآن عزيز المحسن هو الكنز والنور المبين الذي به عن النار والأعداء والآل كتاب عزيز عزيز أتى به عزيز أمين عزيز المتمم كتاب كريم كريم المكرم.
Comme niñ ko defee woon rek, waa Nour Daarayni TV ñu ànd ak tey nag waa fondation Cheikh Ibra Laxasaay liggéey Serigne Saliou. Yaakaar naa ni bu nee Xelcom moom ñëppay ñëw, te tey nag waa Nourou Daarayni daayira bi ñoo ànd ak waa fondation Cheikh Ibra Laxasaay liggéey Serigne Saliou. Ki nga xamante ni moom lañ jàkkaar lool muy jëwrinu Nour Daarayni, ñu gën koo xam ci bàjjen Adja Kassé taalibe Bamba. Tey nag dafa ànd ak waa fondation bi, ànd ak doomam pour ñëw jàppale ko, ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoom la àndal, muy Ndey Caam Jaaga ak Awa Aaj, di ñoo xam dañoo ñëw jàpp ci liggéey bi. Bàjjen, buñ bëggoon a xam tey seeni yitte fii lan la?
Di ziar ñëpp, di ziaraale jëwriñ Moor ak waa Nourou Darayni yëpp, di ziare waa fondation Cheikh Ibra Laxasaay liggéey Serigne Saliou, di nuyu jëwriñ, di jiital tamit ci nuyoo bi soxna Mati. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, Ak mbégte nag bu baax ak contentement nii ñu teewee ci Xelkom. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci am mbégte lool, macha Allah, sant ñëpp.
Waa, gis nañ la nag nga dikk ci liggéey bi, nan nga ban yëg-yëg nga am fii ci Xelkom?
Yëg-yëg bu wax doy waar, yëg-yëg bu kenn mënta nattable, barke Serigne Saliou, yëg-yëg bu neex wax dëgg Yàlla, ndax jóg rek ngir liggéey Serigne Touba rek yëg-yëg la, rawatina ak Serigne Saliou. Mosuma ñëw Xelkom, c'est la première fois mu ñëw, waaye bi ma jógee di ñëw Xelkom, Yàlla xam na ko, borom Touba, yëg-yëg gi ma am sax gëj naa kaa yëg. Am naa contentement trop trop trop, macha Allah, di bég lool, billaahi, ba fu mbég teyam, waaw billaahi.
Kon jërëjëf rek bàjjen ci kàddu yi am na solo. Ñu ñëw ci soxna Ndey Caam, taalibe sëñ Abdou Karim bi, waa Nour Daarayni TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyoo baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di kontaan bu baax a baax a baax, macha Allah, ci li nga xamante ni Yàlla boole nañ ci muy liggéeyal Serigne Saliou boo xam ne yàgg nañ ko bëgg, waaye Yàlla ngi koy dogo dogal. Ñu ànd ko soxna Mati mu sëñ Saliou ci pësteef gi, ci lépp daal kontaan rek, xol bu sedd guy, comme ni ko suñu jëwriñ bàjjan Adja waxe rek, xol yi daal sedd na daal. Dañuy ñaan rek Yàlla bàyyi ñu fi yàgg ko fekke liggéeyal Serigne Touba rek.
Ban yëg-yëg nga am nag bi nga duggee Xelkom?
Wallahi azim, xol bu sedd, xol bu sedd boo xamante ni am na commencement waaye amul yemukaay. Barke borom Touba, sama xol sedd na. Lépp loo xamante ni ñu ngi ko fi sàkku rek, yal nañu Yàlla may lu kawe suñu njort lool. Barke Cheikh Saliou, Yàlla fayal ñu ko bu baax a baax a baax nag.
Amiin, lay jaajëfal bu baax. Soxna Jaaga, yow xam naa suñu laaj ak yow mooy ban yëg-yëg nga am bi nga duggee Xelkom?
Ah, man moom mënuma wax.
La sëñ Saliou defal. Bilaay.
Sant Yàlla, sant sunuy waajur, sant sunu maam Saliou Aaj mi tax ñu bokk ci waa kër sëñ Touba. Man xam nga ma mënuma wax ci sëñ Saliou, duma toog jotaay buñ koy waxtaanee, mënuma déglu ay wax. Sëñ Saliou rek laa am, moo yaay, moo papa, sëñ Saliou rek laa am, sama lépp.
Jërëjëf, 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 kàddu yi am na solo. Ci jàkkaarloo ki nga xam moo di soxna Awa Aaj, moom xam naa ni yëg-yëgam ci sëñ Saliou moom da ngeen di dëgër rek jéem ñoo wax, ndax sëñ bi ñàkkul ni donte bu dee benn fan defal na la loo xamante ni rek moo la tax a takk sa laxasaay ñëw fii ci Xelkom.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, ndax sant Yàlla weesuwul nga judd fa nga war a juddoo, fekk sa waajur yëpp nekk ay taalibe Serigne Touba, rawatina suñu maam mi nga xam ne moo meññ suñu waajur wu góor Saliou Aaj mi nga xamante ne jokkoon ci njabootu maam Cheikh Issa Diène ba tey ji moo ñu def lii ñu def nii tey, ndax ku ci nekk li sa baay doon da ngay doon, rawatina nañu judd ci famille murit, yaroo ci, màggee ci, ñu nekk ay taalibe Serigne Saliou, ñu nekk ay ndawi Serigne Saliou. Ñun suñu lépp Serigne Saliou la, suñu lépp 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 Serigne Saliou la. Mus Xelkom dama koy dégg di ko dégg, mais ren dama am yëg-yëg ni Serigne Saliou daf maa woo, damay ñëw ci liggéey bi, jàpp ci liggéey bi, barkelu ci liggéey bi, barke Serigne Saliou. Di ñaan Yàlla ñu teewoo fi at yu baree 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 baree, di ñaan Yàlla at mu jot ñu Yàlla di ñu defal xéewal ak gudd fan ak wér, di ñëw ci liggéey Serigne Saliou bii muy woote. Ndax Serigne Saliou da daan wax naan ku musta dem Xelkom moo ma jaaxal. Ban baat boobu ma ko dalee dégg ba tey, heure bu Xelkom gi te sama xol ak sama xalaat yëpp day dem ci Xelkom. Moo tax ren dama laxasaay ni xawma lu may def, waaye dinaa dem ba Xelkom, ndax bëgg mënoo bëgg Serigne Saliou te nga ne sa tànk doo ko teg Xelkom, loolu mënta nekk. Kon sa yëg-yëg ci Serigne Saliou day des. Jaayante lañ def ba yegg si fii. Yoon bi ñu ñëw metti woon na, yéeg wàcc, yéeg wàcc, yéeg wàcc. Fu ñu waxee rek man leen Serigne Saliou jar na lu ko ëpp, ndax mënuñoo topp nii xëy suba ba guddi di soog a dugg si Xelkom te Serigne Saliou ñu fayal boppam. Yaa dañ Serigne Saliou fayal ñun ñëpp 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 ci barke Serigne Saliou. Suñu xol sedd na guy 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 bi njëg see Xelkom.
Di ziar waa Nuuru Daarayni, jëwriñ Alaaji Moor ak suñu jëwriñ Badiane Adja, di ziar ñëpp. Ñun ñi fi teew waa Nuuru Daarayni mel na ni ñëpp teew nañ fi, kenn desut. Di la jaajëfal yow soxna Mati Mar ci sa fondation bi, ndax yaa ñu gën a yokk jom, ndax buñ la gisee ngay suñu nawle di suñu lépp, ngay liggéey Serigne Sall, te ñun ñu ay ndawi Serigne Sall ñëwuñu fekk si la, kon suñu yëg-yëg day des. Moo tax ñu ñëw laxasaay ñëw jàppale la, indil suñu yéen, te boo léegi dañuy ñaan Yàlla xéewal gu yokk ban gën cee mën a jàpp bu baax a baax a baax a baax, ndax ndaw yi fi nekk yëpp Serigne Saliou lañ fi teg, te ndaw yi gën ñu suñu njaboot dañ bàyyi ca kër ga, boo leen xoolee sax sa yaram bi day daw. Barke Serigne Saliou, sant nañ ñëpp, kontaan nañ ci yëpp, taxawaay bi rafet na lool.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Awa, bég nañ bu baax waa Nuuru Daarayni, bég nañ, bég nañ. Ah, mère Thiama, tey sama goro bi daa ñëw Xelkom de. Waaw.
Ñëw naa ci Xelkom bi.
Xelkom bi lan moo la fi indi tey ji, ndax gis nañ la ngay mag ba pare tamit bi laxasaayoo xale yi dangaa laxasaay yow tamit ñëw, la doon laaj sa yëg-yëg ci Xelkom.
Naa xol bu sedd rek ak yéene bëgg a dem at mu jot rek, may ñaan Yàlla mu dëbb ma kàttan ngoo xam ne dinaa mën a ñëw, def ma xéewal yoo xam dinaa ko mën a ñëw di ñaq di joxe samay addiye ci kii ci daayira bi, ndax yoon Sëñ Tuubaa noo ca sumbe rek noonu nga cay tooy noog ba ci bopp ba ci baat lépp noo ngi ci moom. Di ñaan Yàlla gudd fan ak wér, ak yow mi nga xam ne yaa ko jiite, Yàlla dool la kàttan, may la gudd fan ak wér, ba li nga ci yéene lépp sa borom defal la.
Nuuru Daarayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nuuru Daarayni am naa ci firnde.